Bopp yaa booy dara nekku ci nag ñaaw.
Bu ma waxaan.
Bopp yaa booy. Sama mag la, baal ko tay ko.
Mais yéen da ngeen a dof wala lan mooy seen problème?
Sax gisoo dégg nga li ma koy.
Mais ñii yéen xanaa da ngeen a dof yéen.
Ah, baal ñu.
Sëñ bi.
Waaye doo ñu baal.
Maa ngi
Mais xanaa gisoo lu ñu def sama pare-brise bu ñu toj nii pour lan?
Dinañ ko lijjën, sëñ bi, maa ngi tuub.
Bàyyi sama yére bi.
Xale yi Léegi.
Bàyyi sama yére bi. Paa bi dafa seer soo ko maanaam fa fay la sa pare-brise nga lan.
Mais bu baax fenn la am. Dañuy dem Ndiaye Global Business. Monter la pare-brise bu baax, man dinaa ko fay. Moom nit ku baax la, bu ñu demee expliquer ko dina ci jàpp.
Ma sax Xaalis fekk boo fekk xaalis tël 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 ni.
nga jéggalante.
Yow kii wér na.
Waay jaw.
100 francs.
Da koy fay pare-brise.
Mais ñii kon dañoo dof.
Une société purement sénégalaise. Ndiaye Global Business. Xarañ loolu ci seen métier. Vente et pose pare-brise. Dañu lay jaay pare-brise ba noppi daldi la koy monteel ci sa oto. Livraison à domicile. Te li ci gën a neex mooy façon oto boo yore mën nañu la changer sa pare-brise te doo ci am benn njàqare. Climatisation automobile bu jaar yoon. Huile moteur qualité yépp am nañu ko. Ay plaquettes yoo xamante ne ni jàppoon ngeen ni amul ci réew mi, am nañu ko. Ndiaye Global Business mi ngi nekk en face rond-point tribunal bu Guédiawaye, jàkkaarloo ak C3S. Nga wooñu ci numéro de téléphone yii: 77 016 76 98, 76 532 64 17. Ndiaye Global Business, mbégte kese la.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñuy suivre sur Kewel Info. Du nuyu kilifa diine yeeg kilifa aada yëpp, du nuyu suma sëriñ, notre responsable moral bu daayira Moustarchidine Moustarchidaty, Seydi Mouhamadou Moustapha Sy, di ko ñaanal gudd fan ak wér, Yàlla aar ko, Yàlla sàmm ko, moom ak maam Cheikh suñu capitaine ak maam Babacar. Du nuyu kilifa diine yëpp. Actualité oblige, démb nag gannaaw bi nga xamante ni bëri na combat ak Reug Reug muy Sa Thiès, ñu leen di félicité ñaari mbër yëpp kon ni ma koy waxee, ndax démb gis nañ combat bi mu fa amoon. Di ñaawlu nag li nga xamante ni am na fa, loolu la ñuy ñaawlu, li nga xamante ne moom mooy agression bi, ñu ngi koy ñaawlu nag bu baax a baax, violence bi, parce que làmb tolluwul foofu, parce que ku ñuy jiiñ yeeyu yeelu lan ah ngay lan nga koy soccoo. Xam nga nañ defaraat toogaay yi te xam ne ñun ñëpp ñoo te làmb facteur de développement la, te ñi koy seetaan dafa bari. Te buñ demee ba sponsor yi di daw, lii moom moo tax. Kon ngalawaay suñu li ñu yor nañ ko gën a gën a gën a lii jàppaat daal. Tey nag ñu fas yéene waxtaan ak ki nga xamante ne moom mooy Lamine, nekk coach ki nga xamante ne moom mooy Sa Thiès. Bien vrai que ni combat bi communiqué ci wu ci lu bari, ndax soo waxee mu ne la après laay wax, ndax xawma lan laa war a wax. Ñu bàyyi ko nag mu nuyoo, ñu dugg ci waxtaan bi. Lamine, maa ngi lay nuyu.
Fatma Dia, maa ngi lay fay, di nuyu monde entier, nuyu Sénégal gi yëpp, di baalu ñëpp àq, di baal ñëpp àq, di nuyu seen site bi Kewel Info, di leen ñaanal li ngeen si bëgg yéen a ko xam, Yàlla na leen ko sunu borom defal. Di nuyu waa Géejawaay gi yëpp yëpp, rawatina parc waa parking Lamp Fall gii nga ma fekk. Maa ngi nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp. Waaw, di nuyu kilifa kër gi ñu koy wax Balla, maa ngi koy nuyu, di nuyu Africa Mambay Laay Awa secrétaire bi, di nuyu waale sama bopp man mii. Waaw, su ma limee rek damay juum.
Ndax ci nga bokk.
Waaw, si laa bokk.
Laay sama xarit bi, maa ngi koy nuyu bu baax a baax ak Balla, ñu nekk ñoo xamante ne ndeysaan suñuy frère lañ, ndax dem nañ ba jaxasoo ndax à travers ci ki nga xamante ne moom mooy Lamine, ndax léegi parking bi bu ñu ñëwee ñëpp mooy loolu. Di nuyu tamit secrétaire bi. Mais Lamine, Sa Thiès ak Reug Reug dafa am loo waxoon, su ma juumul interview bi mi ngi Kewel Info, am loo waxoon si Sa Thiès ne Reug Reug da koo umpule. Sa Thiès Reug Reug, nan nga gisee combat bi, déroulement?
Waaw, loolu dama siy delluwaat rek, te xam naa li ma la waxoon, ndax ñëwoon nañ, coow li bari woon na, wax ji bari woon na, lépp bari na. Man la Fatma Dia, maa nga ne woon naa man la Reug Reug daa umpale Sa Thiès, xamul Sa Thiès. Rawatina am na ñu bëri ñu ngi neen leen ay technicien làmb lañ, ay analyse kat lañ ci làmb, mais ñoom xamuñu Sa Thiès, parce que mbër moo fekkeewul fu mu mbapatee wala fu mu contacté, bul juger si moom. Gis nga arène dafa yomb, contact ngay juger mbër, contact ngay juger mbër, ngay xam mbër lim mën ak lim mënul. Mais arène dafa yomb, ndax bëre dóor lañ wax. Mais tamit li ma doon wax yëpp feeñ na, mooy Reug Reug champion la. Maa ngi naan ko du courage, làmb la, daan na fi ku ne, lim fi daan kenn daanagu ko ci làmb, muy Adrien Senghor, muy àll bi, lim fi daan ci mbër kenn daanu ko. Loolu ñëpp dañ ko koy nangul, mais na gëm Yàlla, xam ne Sa Thiès da ko daan. Moom ci boppam moo waroon def affaire de sportivité lañ koy wax, xaw ma génn def déclaration ne daan naa fee mbër, daanee naa fi mbër nu ne, mais wax dëgg Yàlla Sa Thiès daan na ma.
Bu avant ñu ñëw ci li nga xamante ne muy Sa Thiès daan na wala daanu, dañuy ñëw ci li nga xamante ne mooy ci biir stade bi, parce que affaire bi day am suivi, jëloon nañ la fii su ma juumul yàggul. Ci biir stade bi ñu gis ni Sa Thiès ni mu ñëwee tey, Sa Thiès ni mu ñëwee, ñu gis ni ñëwi Sa Thiès tey na ngeen ko yebee woon.
Waaw, muy première sortie école de lutte Balla Gaye, ñu dar ko niñ ko war a daree. Ndax man démb dama dem ba yemuma sax si entraîneur kese. Sa Thiès mën naa ne ñu maa ko indi, maa ko dugal, ñoo ko waajal. Gis ngeen Lamine si cimikaay bi, maa ngi sotti gàllaaj, maa ko takkal ngembam, maa ngay takki sengoor, maa ngay takki dàq, maa ngi def lépp. Ndax man maa bëggul woon bàyyi dara, ndax da di bis boo xam ne nii waruma ko woon ñàkk, ndax combat bi sama combat la woon. Combat Sa Thiès bi sama combat la woon, te dama si daj ay coono nag, yàq samay nelaw guddi, di dugg sama kër ay 4 heures du matin ak ay fajar. Xam nga loolu yombul. Di toog buntu këram maag magam Balla Gaye 2, ñu ngi koy sant di gërëm bu baax. Ñuy toog di waxtaan maag moom ba fajar. Veillu combat bi samedi, maag moom ba bi ñuy noddu fajar ñoo garde koñ kër gi. Maag moom kese si ba biir koñ bi di garde.
Ñu gis ni ci biir combat bi am na lu amoon ci li nga xamante ne moom mooy face to face bi, dafa répété waat, ndax avant combat bi gis nañ yàq chaise yi, gis nañ ni combat bi dafa mel ni comme si c'était que ni gars yi bu ñu amuloon benn mentalité dëgg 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 bu fort, combat bi du am.
Non, boo xoolee face to face yi, coow li bi dernière face to face bi la rek, muy booy rëg-rëg boobu nekkoon si ginnaaw bi Sa Thiès di dugg si mu wis ko. Loolu image yi jëluñu ko, xëy na li Sa Thiès fayu rek lañ gis, ndax xam nga sénégalais ñoom dañoo tàmm, xamuñu duñ gëstu ku tooñ, su nit fayoo rek la ñuy wax. Mais Sa Thiès dañ koo def rek mu defaat, looloo indi woon loolu lépp. Mais làmb ak coow ñoo ànd, làmb ak coow ñoo baaxoo ànd. Mais tey mënoon nañoo pare nag ñu ne gaañante am na fi, mais coow li yëpp gaañante amul. Coow la nii rek ci biir làmb, soo la noonu lu munta ñàkk rek ba neer yi jug ak yooyu yëpp, mais lépp rek ci dal. Man lu coow li bari lépp, man maa ngi concentré wu si Sa Thiès.
Yow boobu lan nga doon wax Reug Reug? Ndax gis nañ ni ñu ne Balla Gaye 2 ñëwu Balla Gaye 2 ci biir enceinte bi, Lamine gis nañ la tamit, ndax gis nañ ne ku xam Lamine moo doon indi Balla Gaye 2 ci làmb, yéen ñaar sottante gàllaaj bekk yooyu noonu. Tey ñu gis yéen bataille psychologique bi dafa mel dafa dem ba ci biir digg géew bi. Lan moo taxoon? Ndax gis nañ ne yow ak Omar yéen a nekkoon ci biir digg géew bi, mais gis nañ Reug Reug dafa dem ba benn instant concentré wu tuut sax ci Sa Thiès, dafa mel ni Balla Gaye la doon bëreel.
Non, c'est que tey jii su ma waxee cooli cooli yëpp nag, soo gisee ñoom ñaar kenn sottantewul dara nag si biir làmb ji, si biir géew bi. Reug Reug ak Sa Thiès ba léegi kenn sottantewul dara si biir làmb ji. C'est que coow la woon rek, li ma la wax rek, làmb moo baaxoo noonu, ay dem ak dikk. Balla Gaye li mu war a def la war a def, ndax raqam mooy bëre, ñu jox ko mu dem fay xaalisam, ñu jox ko liñ ko war a jox, moom wóolu ci kenn, loxoom la ci wóolu, mu defal ko boppam. Dem na ba liñ ko jox wóolu ci woon kenn, man la ko dénk, maa dugal ay bagage am, maa ko def sama oto ak ay bagage Sa Thiès yu bari. Gis nga Sa Thiès, làmb ji dañ ko waa laajal, waajal niñ ko war a waajalee. Sa Thiès la waroon ñëw, la mu waroon indi si otoom sax indi ko lépp, sama oto lañ ko denc xaar. Dem nañ ba làmb ji jeex, ba Sa Thiès teg ci mi kaayam bay def bagage yu importance yi doog a dugg si làmb ji. Si ngeen gisee mbëri doog pour que xam nga pour lan CNG bi da ngay ñëw si bunt bi, ñu lay indil ay kii, ñii di xëpp fii ay gàllaaj, ñii di fàtte biteel fii, ñu ne leen yóbbu leen lii ba pause ba toog, ndax man mag laa te maa ngi bëgg a am expérience si làmb, maa ngi ciy bëgg a yàgg. Man leen suñ demee ba toog ba teg ci mikaay bi, bagage yi am importance, ñu dugal ko sama oto. Si li ci yebe woon démb yebewul sax si oto Sa Thiès. Sama oto diis gan la def, lépp laa def bagage, man kese nekk ci oto bi. Bagage yëpp sama biir oto laa ko dugal, man kese maa nekk si 4x4 bi.
Ok, le fait que ñu ne Sa Thiès tey dafa bëreel waa làmb, suñu nee bëreel waa làmb mooy dégg nañ ñu analyser ñëpp, Sa Thiès neen da leen doon déglu. Ndax dem nañ bañ naan Sa Thiès dafa ëppal, Sa Thiès Reug Reug poids bi mu yor, Sa Thiès dafa wàññi poids et tout. Loolu yëpp bataille psychologique loolu, ndax dem nañ ba benn instant sax analyste yu bëree bëri, Reug Reug bu jàppee ñii ne combat bi buñ jàppee rek, ñu gis Sa Thiès tey dafa ñëw indi xeex. Xeex boobu noonu, conseil bi lan ngeen conseil woon Sa Thiès?
Fatma Dia, waxoon naa la ko fi ne dinañ xeex, dinañ bëre, ñaar yooyu yëpp lañ Dóor mu daanu.
mën naa nekk sax dóor mu daanu.
Te démb Sa Thiès am na foo xam ne ni mënoon na sax dóor Reug Reug mu daanu, mais dafa sori boobu instant ba mu koy dugal, di ko dugal ab di ko dóor coup arrêt de gauche bi Reug Reug di kaaw mel ni tuuti be taxaw boobu, su soriwul woon, su ko Salif Sa Thiès dóoree crochet droite bi day daanu. Mais Sa Thiès dañ koo téeloo droitam bi de toro toro, ndax bëgguñu woon Reug Reug sàcc ko, ndax man Reug Reug damaa gëmoon day songu Sa Thiès. Da ngay laaj mbër yi mu doon kontaagal, ñoom ñëpp si song boobu lañ kii remplacé boobu, mooy Sa Thiès dox sa kaw nga remplacé ko, daw jël ko. Sa Thiès daa mën a bëre. Gars yi song bi lañ xam, mais ay tànkam kenn du ko laal. Te démb gis ngeen si fi ko Reug Reug yegg, ponkal bu mat 130 kilos jël ko ba mu jeex, mu def ay rotation ànd ak moom, Reug Reug pour def rotation pour tour ko, Sa Thiès xëcc ko. Loolu la ñuy wax, da ko fàq xëcc ko dugal ko saako yi mu tëdd quatre appuis.
Polémique am na, ñi ne dafa am def quatre appuis, dégg nañ Issa Pouye mu ne trois appuis la, benn loxo baa ngi ci kaw.
Yow Reug Reug Defal naa Reug Reug ñaata appui la def yow?
Ahmed Dem. Reug Reug.
Yow ñaata?
Ñooñu li ñu gis ci écran géant bi quatre appuis la.
Waaw, ak jeex na. Sénégal ñëpp mënuñoo màkkoo fenn.
Ay nit ñoo xam ne bokkuñoo ak Sa Thiès écurie. Dégg nga Père Kayre démb wax na ko. Ñeneen ak ñeneen ci àdduna ñëpp mënuñoo àndandoo fenn. Waa Caaroy nañ gëm Yàlla te xam ne Reug Reug lañ am, moom lañ yaakaar fi ne, ndax mennum Reug Reug moo fay mbër, ña fa nekk ñëpp duñ ay mbër. Ñu baal ma ci wax ji sax quoi. Reug Reug mooy mbër mi ndax parce que moom mooy tedd filu Caaroy fi mu ne nii. Mais nañ nangu di daanu na démb. Làmb bëre daan ak daanu la. Yaxya Jóob Yékini fi mën ñëpp te ba ko Balla Gaye waree daan da koo daan. Modou Lo toog na fi ñaata at daanul, Balla Gaye ko njëkk a daan. Ñun mu njëkk a daan mbër nii du lu bees si ñun de. Du lu bees si Ku fi tënii pour ñu daan la du lu bees si ñun.
ku fi da ngeen cee aay.
Xaw ma lu ñu jaralul, mais ñun lu ñu jaral dañ ciy def suñu coono, def ci suñu pas-pas, def ci lépp ba suñu borom def ndam. Nañ gëm ni daanu na, daanu na. Yeneen yi des, Sa Thiès dañ ko entraîné si xeex ak bëre, te démb gis ngeen na mu xeexee. Sa Thiès benn yoon ngeen ko gis droitam jóg, li si des yëpp gauche bi lay dóor, te xam ne Reug Reug da koy sàcc kay, mais Reug Reug balaa mu doon neex sax sàcc, Sa Thiès jàpp ko ngemb, jàppal mu jàpp. Loolu laa bëggoon man.
Mais beneen bi mooy tamit gis nañ démb tamit Modou Lo ñëw, ba mu ñëwee gis nañ tey Adama Ngom moo ko tëggal. Beneen format amaat, ñu ne après la pluie c'est le beau temps. Ñu gis Modou Lo ñëw ci côté boobu la nekkee.
Adama Ngom moo tëggal Modou Lo?
Moo tëggal Modou Lo.
Billaay wala loolu yëgu loolu daf loolu
moo tëggal. Mais loo gisee loolu?
Pour walla Sénégal, xoolal de, xoolal benn bopp la. Kenn mënu koo xar ñaar. Nañ xam ne ñun ñëpp loolu dafa neex, loolu dafa neex. Man damay gis loo xam ne luy suqali laam wala luy dundal laam pour ñu xam suñu sport lu mu gën a rafete. Loolu yaa ma ko wax nii, mais barke Seydina ma dama ci kontaan. Dama ci kontaan ci tëgg boobu ngeen ne moom moo tëggal Modou Lo. Loolu mooy làmb. Te yaakaar naan kuy amateur làmb su déggee loolu war na mën a kontaan, war na mën a kontaan.
Sa Thiès bëre ak Reug Reug, polémique bu bari parce que ñoom ñaar gis nañ làmb ji dayo bi mu amoon. Gis nañ ba démb suñu père Tafa Gueye def na benn sorte, mais yaa ngi gis tey nan nga gisee loolu que ni xam nga polémique bi ba tey ñoom dafa far Guédiawaye noonu affaire bi mais.
Non, Tafa Gueye kilifa la, te Tafa Gueye koo xam ne Fass moo ko ñor, leneen ñoru ko. Mais Tafa Gueye teleem boobu muy toog ak écran boobu mu yàgg na cee toog wax ci dëgg, musu see fen, te ba tey wu fenu ci. Te li mu gis la wax, li mu gis rek la wax, te li mu gis moom la Sénégalais yëpp gis. Te waa CNG dofuñu, duñ ay gumba, ay kilifa lañ. Xëy na arbitre bi juum na, mais ñoom dinañ pare tourné wan ne arbitre juum na. Liñ ñu laaj ak liñ bëgg defal nañ leen ko. Xëy nañ bind recours, àdduna ñëpp jox nañ ñu sunu ndam, ñu ngi koy feete bu baax. Àdduna ñëpp laa la wax, yow mii jox nga ñu ndam li, ndax woo nga ma ne ma yéen a daan, wax dëgg Yàlla ne ma Félicitation baa ngi nii, soo bëggee ma génn félicitation bi, ne ma félicitation.
Man kañ laa la wax?
Mais non, non, du la da ngeen a dëggu moo tax. Da ngeen a dëggu, du moom rek, 15 journaliste woo nañ ma ne ma félicitation, yéen a daan, ñii yónnee ma photo yëpp. Mais teewul tamit CNG moo yor dernier mot, te xam nañ li xew, ñu ngi leen di déglu, defal nañ leen liñ bëgg bi ñu xëyee, muy bind nañ recours bi dugal ko CNG. Nañ dem rek woo Reug Reug nànk mu indi drapeau bi, bañ fee nekk naan fii bënn na wala ñu koy bañ a bënnat. Buñ wax leen buñ ko yàq nag, ndax kii drapeau ministre des sports la. Nañ ñu ko indil nànk rek, moom sax moo ko war a jiital, indi ko ba kër Sa Thiès, ñëw raam nànk ne ko am drapeau baa ngi nii.
Ñu dégg Sa Thiès ne dafa am blessure, blessure boobu mën nga ko
Waaw, Sa Thiès bëre bu épaule bu metti nga naan lan épaule. Man mii ngay gis dem naa ba pexe yi sax bëgg a yàq combat bi. Magam seen dernière semaine combat bi contact na lundi ak mardi yoo xam ne dama bëggoon a xool ba xam mën na koo bëre ba, mais pare woon naa pour ñu yàq combat bi magam ñun ñëpp. Mais tamit njàmbaaram ak coono yi mu daj, biñ xoolee combat bi des na 3 jours, épaule bi ñu am si yu bari yuñ ko testé mu kii, dañ ko bàyyi. Mais man xam naa ne wérul 100 %, mais bëggul yàq bisam.
Dégg nañ waa Reug Reug yi ñu ne Balla Gaye na ñëw mu may ko sens ndax gaynde gu lii la, gaynde gu màgget. Dégg nañ Cheikh bu Reug Reug wax loolu, ndax nee na yéen à chaque fois pour bëreeg yéen sax day metti, ndax heure boo leen liwee rek ngeen joxe ay lay comme ci côté gaal. Nee na Balla Gaye instant bi na ñëw ñu jox ko chance.
Waaw, Yàlla baax na, Yàlla bëri na sutura. Reug Reug na dem wane waat preuve am, wan nañ ni ko yeggagoo dese nga. Na dem bëreeg booy yi fi mu ne nii dese waat na, na xaar Franc ak Forza ku daan.
Waaw, Franc, Forza.
Waaw, ku daan daf loolu mën a jël.
Kon Sa Thiès fu mu jëm?
Sa Thiès yegg na. Modou Lo lay xaar ak kii.
Kon yow da ngay dëggal ci li mu wax.
Modou Lo lay xaar ak Boy Niang.
Modou Lo, Boy Niang lay xaar.
Ñooñu lay xaar. Sa Thiès kan la fiy bëree la ti?
Ah, Tapha Tine, Bombardier ñooñu.
Waaye non, non, bëreewut ak benn mag. Ay Bombardier, Bombardier moom baax na moom. Tapha Tine sax nangu naa, mais Bombardier moom non, non. Baax na quoi. Non, baax na.
Ban lan moo la metti ci combat bi? Ndax gis nañu violence bi, ban message nga joxe foofu? Gis nañu yàq chaise yi amaat na. Ñu gis ni combat bi démb dafa mel ni gars yi du seen supporters yi seen réaction, te ba nga gisee loolu affaire indiscipline bi.
Waaw, dara xëy na mooy li ma wax rek, du indiscipline, ndax tey mën naa ne supporter ak amateur ak ñëpp buddi dañ siège di saa démb. Amateur yi sax ñoo ëpp ñu buddi siège. Siège soo xoolee ñeenti camp yëpp ñoo génne loose ba supporter Reug Reug, supporter Sa Thiès ak loose ba ak ñëpp a déjjati di sànni ne ñëpp di quitté. Mais nañ xam ne CNG deful dara. CNG ñoom arbitré wuñu, arbitre yi ñoo juum, te suñ paree CNG dinañ jubbanti lépp rek, ndax CNG moom ñëpp la fi nekkal, arbitre yeeg manager yeeg entraîneur yeeg ñëpp la fi nekkal. Mais coow li daal li ko indi yëpp entraîneur Reug Reug boobu la. Kooku matul njiit. Non, matul njiit. Njiit du def yéen yi, ndax moom moo njëkk a fekk Balla Gaye tulli ko si biir géew bi ak nen.
Ah, kon ku tulli nen bi entraîneur.
Entraîneur Reug la, bokkul sax annexe wala su si bokkee kooku bees kooku. Ñooñu duñ ay entraîneur, ñooñu duñ ay entraîneur, ndax entraîneur da nga war a am dal di taxaw taxawaayu njiit. Maa ko gën a nekk jeune fuuf, mënoon naa dugg si géew bi di demee sama tempérament. Sa Thiès ba muy dali si kaw Reug Reug, waruma woon ak booy boobu, waruma woon jiitu ji di dóor ak a def yooyu, mais defuma ko, dama ko téye, dama ko téye. Balla Gaye wax ma dalal ko, yem leen, wax leen, génn leen géew bi, wax. Loolu mooy rôle entraîneur, loolu mooy taxawaay kilifa, mais pas di defee. Kooku moom du entraîneur dara, xaw ma sax turam.
Ñu ne démb Balla Gaye Boy Niang dafa ñëwaat, ndax gis nañ ne Siteu, gis nañ Boy Niang, gisaat nañ Reug Reug, mais loolu noonu après psychologiquement nag perturbé wul, xawoo tiit?
Fatma Dia, lan laa la waxoon? Ne la mbër mu nekk di nga am bis, bis dina ñëw nga am bis. Toog nga fii ne ma Reug Reug ki gis nañ keroog daa jàppale Boy Niang nangam ak sànkee, man la bisam a ngi ñëw. Bisam ñëw na démb. Ñi si des ñëpp am nañ plein droit, ku ci nekk sa bis dina ñëw nga war a sëgg bëre, te sa combat yow rek yaa koy gérer sa bopp. Du junj nag doy na borom xel. Ku ci nekk bisa ngi ñëw nga am sa mbër, di nga ko bëre, te lu ci xew rek fexeel ba na nga am ngoru bur critiquer kenn.
Gaal gi day des Malibu wala da ngeen koy puus?
Ana gaal gi?
Ah.
Ana gaal?
Reug Reug lan la waxoon gaal gi? Waaw, da koo kos ko seet.
Ah, léegi kan la fiy bëree la ci Géejawaay? Kan la?
Amatul adversaire ki?
Ban adversaire la fi am?
Reug Reug amatul adversaire Géejawaay.
Xanaa ay fils ndax wala mu xaar Fils de Balla ak doomu dàngu. Fils de Balla Reug Reug combat la su, ndax doomu dàngu dafa jàppale Reug Reug ba mu jeex, sonn ci. Nañ xaar Fils de Balla, mu ngi ñëw. Fils de Balla Reug Reug combat la. Su paree si doomu dàngu.
Mais tamit est-ce que am na gis na Lamine, l'émission tire à sa fin, la nga tàggatoo.
Nuyu ñëpp, gërëm ñëpp, siyaare ñëpp, di ñi jàpp ci combat bi ñu ngi leen di sant di leen gërëm, particulièrement Ahmed Aïdara, maire Géejawaay bi. Sant nañ ko, gërëm nañ ko, ndax daj na ci lim ci war a daj, teg na ci ay coono, def na ci loo xam ne ni sax bëgguma ko wax te àdduna du yàgg ba ma wax ko, muy Ahmed Aïdara sunu maire. Wane na ni moom il est fier de Géejawaay. Maa ngi koy ñaanal li mu bëgg si Géejawaay, Yàlla na ko sunu borom defal. Li mu bëgg si avenir am, Yàlla na ko Yàlla defal, Yàlla fay ko xolam, ndax nit ku nekk sa xol mooy sa gàllaaj. Moo tax lu ci mënti doon rek nañ def lu baax. Maa ngi koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla fay xolam, ndax àdduna bi jeex na ba pare, jeex na ba pare. Di gërëm Lat Diop, gërëm naa ko bu baax a baax, ndax moom taxawaayam si jeunesse su Géejawaay ñun ñëpp gis nañ ko. Man li may wax rek, waxuma pour ñaan kenn, waxuma pour gis kenn. Man Ahmed aw ma ci moom soxla, Lat Diop aw ma ci moom soxla, mais gestes yi ñuy def pour jàppale jeunesse bi laa kontaan, ndax ñun jeunesse bi lañ am. Ku leen jàppale ñu dugg si leneen lu ñu war a dugg, te su boobaa Sénégal day metti, réew mi day metti. Nañ gën a jàppale jeunesse bi, gën a jàppale Géejawaay, ndax ñun Géejawaay lañ am. Lat Diop, maa ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di gërëm koo xam ne nii nag yàgg naa toog si micro musuma koo gërëm, mais li muy def mu ngi bëgg a bëri te joxuñu ko gëddam, mooy joxuñu ko gëddam, muy Pape Mama Fall. Maa ngi koy gërëm bu baax a baax a baax a baax. Bàyyiwul xale, bàyyiwul ndam, bàyyiwul ndaw, bàyyiwul kenn. Ni mu taxawoo si combat Sa Thiès bi, man dama dem ba dama ko yërëm, dama ko yërëm. Lim ci def si ay millions gisuma ko ci def, da cee def ay millions. Pape Mama Fall, maa ngi koy ñaanal li mu bëgg Yàlla na ko sunu borom defal. Duwaan gii mu nekk, Yàlla na ko Yàlla def mu dem ba doon directeur.
Absence Père Diaw gisuñu.
Même su doonul directeur sax, Yàlla na ko Yàlla gën a may loo xam ne képp lu waay yaakaar ci moom, soo ñëwee mu defal la ko. Maa ngi koy ñaanal, di ñaanal Andaw Ndiaye, maa ngi koy gërëm bu baax, di gërëm borom deet kii TDR. Maa ngi koy gërëm bu baax, ndax moom wane na ne làmb dafa njaboote ñëpp, ndax ñëpp xamee nañ ko waa kër Boy Niang, mais yëkkati na ñaqam ne ma Lamine ba mu ne ma am demal nga joxal ma Sa Thiès, dafa yaru, dama koo bëgg. Sa Thiès sama mbër la moom Kandji, maa ngi koy gërëm, di ko gërëm entreprise bi
ETDR.
ETDR lim ci bëgg, Daaru Rahman.
Daa Touba Daaru Rahman.
Waa lim ci bëgg, Yàlla na ko sunu borom defal, ndax Kandji nit ku baax la.
Eh, il est serviable.
Waaw, ndax man bu dul dara, man du ma tagg góor, du ma tagg sama moroomu góor, mais man nit day def geste yoo xam ne dama la ciy jàpp ndax Man damay toog ay nit am ay problème, ma woo ko ne ko Kandji nangam ak nangam ak nangam.
Non, nit ku baax la.
Mu ne ma Waaw, man dama koy wax ay soxlay jàmbur yoo xam ne dañuy am ci moom yaakaar, wax ma, man day diis si man trop, ma pour balaa ma koy wax damay hésiter, mais heure bu ma ko waxee mu fajal leen seen soxla.
Da nga naan dañuy toog ay nit am ay problème. Macha Allah.
Ba bërki démb moo njaay fii Gunaas ko ñoom Alioune Seye 2, am na ñoo xam ne ñu ngi ma woo nañu dañoo nekk si ay coono quoi, problème mu dund ak yooyu. Ma woo ko ne ko DG, mu ne ma ne ko daa am kër goo xam ne dañoo am ay problème. Dégg naa sama benn copain moo ma ko wax ne ma problème mu dund, soo leen mënee jàppale si ceeb ak diwlin. Xam nga lu ma wax? Wax ma ñaataay baax, ma yónnee la nga yóbbu ko. Ma ne ko non non DG, jënd rek ñu ñëw ñu dem. Soo ma ñëwee, soo ma woowee, ma gunge la, ñu xam ne yaa ko. Mu ne ma Lamine, jëlal nga woo ma, wax ma lan moo siy doy si ceeb ak diwlin, li nga bëgg ma yóbbul la.
En tout cas moom ak Kéba Kanté daal ñoo nekk jeunes yoo xamante ni ñi ngi investir bu baax a baax a baax a baax.
Non, Kéba.
Wallaahi.
Waa Kandji moom mooy li ma wax rek, Kéba moom di waxati ci ay waxam moom mooy waxaat rek. Kooku moom sama xarit la, kooku sama xarit la, sama xarit.
C'est ton ami.
C'est mon ami, c'est mon ami. Xam nga lu ma wax sànq Lamine, sànq lu ma xam lu ma def ne ma sonn nga sa kanam gi dem nga. Lamine, préparé dans 2 semaines damay dem Turquie, ñooy ànd nga noppalu ji. Kéba loolu la mujjee wax ak man tey suba appel vidéo: maa ngi dem Turquie, préparé su may dem yow laay àndal, suñ demee sax nga noppalu waale tuuti. Kooku moom Yàlla laa koy bàyyeel, Yàlla na ko Yàlla fay. Naar bi naar la.
Naar bi, ah?
Waaw, naar bi, naar bi nit ku baax la, ñu ngi ko bëgg li mu bëgg ci làmb te nangoo sonn ci làmb nag te amu ci dara. Mbër yëpp lay jàppale, mbër yëpp lay may. Man xam naa dara, damay toog mbëri di ko woo mu leen jàppale.
Am na ko xanaa Kéba Kanté moom mooy président mbëri.
Non, moom mooy président mbëri, ndax wax dëgg dafa bëgg làmb te dëgg dafa bëgg avancement làmb, te ñun làmb lañ am. Ku ko bëgg ñu bëgg la, ku ko bañ ñu bañ la. Mais maa ngi koy ñaanal bu baax, li mu bëgg Yàlla na ko sunu borom jàppale.
Mais absence Père Diaw la gars yi doon laaj.
Kan?
Père Diaw.
Non, Père Diaw gëj naa ko gis nag.
Ok, combat bi gis nañ ni ñëwul.
Ñëwul.
Père Diaw.
Ah.
Ñu ko de ah.
Man nag di xam Non, jàpp ma démb, man dama concentré wu si Sa Thiès.
Combat bi dalaa jàpp tey.
Supporters yi sax xooluma leen. Est-ce que su ma la waxee man tribune siggi nii xool supporter sax
Ba nga ne Modou Lo xamoo ne kii ko tëgg.
Déggoo la, man Modou Lo dugg na bay génn stade, may doog a yëg ni Modou dugg na. Man samay bët, samay xel, sama xol, lépp si Sa Thiès laa ko tegoon.
Am na solo.
Parce que làmb jooju moo laajoon noonu. Di gërëm waa golf nag, di gërëm booy yi, booy xaritu Sa Thiès yi, di ko tàmbalee si magam commissaire Séni Bira Simel, ñoom ñëpp maa ngi leen di sant. Dégg gis nañ coono yi ñu taxawoo seen xarit te ànd loolu lay jariñ. Di gërëmaat booy yi, di ko tàmbalee si As Ippo Fallou jarbaatu Balla Gaye, ñoom ñëpp maa ngi leen di gërëm. Booy bayal, ñoom ñëpp su ma limee damay juum. Gis nañ coono yi ñu daj ci combat yi, dañ leen a yónnee yónni bañ sonn, di jël mention spéciale di ko jox Cheikh Parkin, muy seen mag nag, yor ñetti soxnaam, di bàyyi lépp, di mu ngi daw guddeeg bëccëg pour lu taaral bés bi. Fu nit nekk mu génne la, fu nit nekk dem na fekk la fa, jox la billet, jox la kii. Di leen ñaanal liñ bëgg si Balla Gaye ak Sa Thiès, Yàlla na leen ko sunu borom defal. École de lutte Balla Gaye, mbër yëpp maa ngi leen di wax mention spéciale, di leen ñaanal Yàlla na Yàlla def si ñoom jàmm ak taw féex. Am na si ñoo xam ne nii moom si mbëri foofu Yàlla laa leen di bàyyeel, Yàlla na leen Yàlla fay. Damay xool luñ mën ak luñ mënul, ma teg leen ko ñu tegoo ko te duñ ci teg benn baat. Ñoo leen di xamal ni bis bi gis nga leen démb niñ jëlee Sa Thiès gàddu, dañoo gàddu gàll, dañoo gàddu di daw di sàmm ba ñoom ñëpp ñàkk tooy xepp. Te man loolu laa soxla. Gis nga bisu jixaat démb, man dama ne ñun jixaat lañ doon dem, jixaat lañ doon dem démb, ndam rek moo ñu arrangé woon. Maa ngi leen di sant ñoom ñëpp, di leen gërëm, di leen ñaanal ñi si des te am ci combat, ndigal saa Waalo, dugaar pël, fils de Balla, Youssou Ndour, Lat Dior, ñoom ñëpp su ma limee damay jum. Yàlla na leen sunu borom defal ndam bu sedd guy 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 guy, ñu tëj ren en beauté. Loolu laa amoon lu may ñaan. Di gërëm sama yaay bu baax a baax, ndax man mooy sama sëriñ, mooy lépp. Maa ngi koy gërëm bu baax a baax, naan ko yaay dee ma gën di ñaanal, ndax sa ñaan am na njariñ. Maa ngi ciy gis sam bopp bu baax a baax. Maa ngi gërëm ñëpp, di gërëm sama wasila sëñ Seex Oumy Mbacke mu sëñ Fallou. Man si moom laa jokk, man waa kër sëñ Seex Oumy la, sëñ Fallou laa. Maa ngi gërëm sëñ Cheikh bu baax a baax, maa ngi koy gërëm bu baax a baax, te naan ko Mbacke yàgg fi loolu te wér. Jaajëf. Ok Fatma.
Booy bopp yaa booy dara nekku ci nag ñaaw.
Bu ma waxaale.
Bopp yaa booy. Sama mag la, baal ko tay ko.
Mais yéen da ngeen a dof wala lan mooy seen problème?
Sax gisoo dégg nga ni ma koy.
Mais ñii yéen xanaa da ngeen a dof yéen.
Grand, baal ñu.
Sëñ bi.
Waaye doo ñu baal.
Mais xanaa gisoo lu ñu def sama pare-brise bu ñu toj nii pour lan?
Maa ngi jégalu. Dinañ ko lijjën, sëñ bi, maa ngi tuub.
Bàyyi sama yére bi.
Xale yi Léegi.
Bàyyi sama yére bi. Paa bi dafa seer soo ko maanaam fa fay la sa pare-brise nga lan.
Mais bu baax fenn la am. Dañuy dem Njaay Global Business. Monter la pare-brise bu baax, man dinaa ko fay. Moom nit ku baax la, bu ñu demee expliquer ko dina ci jàpp. Nga jéggalante.
Ma sax yor naa xaalis fekk boo fekk xaalis tël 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 ni.
Yow kii wér na.
Waay yow.
100 francs.
Da koy fay pare-brise.
Mais ñii kon dañoo dof.
Une société purement sénégalaise. Ndiaye Global Business. Xarañ loolu ci seen métier. Vente et pose pare-brise. Dañu lay jaay pare-brise ba noppi daldi la koy monteel ci sa oto. Livraison à domicile. Te li ci gën a neex mooy façon oto boo yore mën nañu la changer sa pare-brise te doo ci am benn njàqare. Climatisation automobile bu jaar yoon. Huile moteur qualité yépp am nañu ko. Ay plaquettes yoo xamante ne ni jàppoon ngeen ni amul ci réew mi, am nañu ko. Ndiaye Global Business mi ngi nekk en face rond-point tribunal bu Guédiawaye, jàkkaarloo ak C3S. Nga wooñu ci numéro de téléphone yii: 77 016 76 98, 76 532 64 17. Ndiaye Global Business, mbégte kese la.